Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Maimouna Bousso bokk ci leaderu parti bii di Pastef, ginnaaw ba kii di président Macky Sall commencé di apaiser climat politique ci réew mi di Sénégal, te ci li ni mel mu daal di ci libéré détenu politique yu bëri yu bokkoon ci parti bii di Pastef. Kookee di Maimouna Bousso daal di nay àddu jëmale ko ci ndax waa parti bii di Pastef dinañ dem uyu ci kii di président Macky Sall ci dialogue national bu mu ootee ci réew mi di Sénégal, waaw wala déet. Ci li ni mel, kii di Maimouna Bousso ne ginnaaw ba waa Conseil constitutionnel jëlee ndogal daal di dàq ndogal lu kii di président Macky Sall jëloon te muy annulé élection yi ci réew mi di Sénégal, te ginnaaw loolee kii di président Macky Sall tàmbale di apaiser climat politique bi si di bàyyi ay détenus politique, te ñooñee ñu bëri daal di bokk ci parti bi di Pastef. Ne donc ci waxtu bu ñu wax nii, bu leen kii di président Macky Sall ooyee ci ay dialogue, dinañ ko uyu, ndax ne ñoom changé wuñ position, waaye kii di président Macky Sall moom moo changé position. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ci ay semaine ci ginnaaw, waa parti bi di Pastef dañoo waxoon que ne duñu uyu ji kii président Macky Sall ci dialogue national bu mu wootee. Te li ni mel bokkoon na ci benn mbir bu ko sabab, moom mooy que ne waa parti bi di Pastef dañoo waxoon que ne kenn du jël paaka teg ko seen put ba noppi di leen di oo ci ay dialogue ñu lay uyu. Waaye ne ci diggante bi nag, kii di président Macky Sall moom moo changé position, daal di bàyyi ay détenus politiques yu bokkoon ci parti bi di Pastef. Te ne njort na que ne kii di président Macky Sall dina bàyyi waale kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko. Kii di Maimouna Bousso daal di woyal ne waa parti bi di Pastef tamit ci ay semaine ci ginnaaw bokk na lu sababoon ñu ne duñ uyu ji kii di président Macky Sall ci dialogue national bu mu woote woon, moom mooy que ne dañoo waxoon que ne kii di président Macky Sall ci dialogue yu muy ootee du si joxe ay termes de référence, maanaam du la wax ponk yi nga xam ne moom ngeen war a waxtaanee, waaye day xaar ba nga ñëw mu daal di tànn ponk yu ko neex ngir ngeen daal di kii àddu. Waaye ne ci dialogue national bii kii di président Macky Sall di oote, waa Conseil constitutionnel ñoom ñoo ko jox terme de référence bi, maanaam ci lu mu war a àddu ak candidat yu koy seet si, te loolee moom mooy datu élection yi, kañ lañ ko war a jàpp ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Mimi Touré yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci détenu politique yu kii di président Macky Sall tàmbalee bàyyi ci réew mi di Sénégal, te ne lu war ñooñee moom mooy ñu daal di porter plainte kii di président Macky Sall ak képp ku bokk ci gouvernement am, te ñooñee sababoon ñu tëjoon leen ci kaso yi. Si li ni mel, kii di Mimi Touré ne bokk na si luy sabab ñuy jàpp ay détenus politique ci réew mi di Sénégal moom mooy ay manifestation yu ñooñee daal di dem daal di amali. Te ne boo demee ci réew yi nga xam ne dañ leen di cité comme référence ci démocratie, ñooñee ci seen buntu palais présidentiel yi dañuy amal ay manifestation. Ne kàddoom yooyu mu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne boo demee Amérique, buntu Maison Blanche, maanaam buntu palais présidentiel bi, foofee dañ fa aménager ab spécial place pour ñuy amal ay manifestation. Ne li ni mel tamit, boo demee ci siège ONU, foofee dañ fa aménager ab spécial place pour ñuy manifester tamit. Ne boo demee ci réewu France ñu dippee les gilets jaunes, ñooñee amaloon nañ ay semaine ak i semaine manifestation, te ne manifestation yooyee ñoo gënoon a tar fopp yu doon am ci réew mi di Sénégal. Te ne foofee déggoo fa benn bakkan bu rot, waaye tamit ne foofee déggoo fa benn nit kuñ tëj ndax daa amal ay manifestation. Waaye ne ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kii di président Macky Sall jëlee ndogal daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal ci lu yàggul dara, am na ay jeunes yu fi wàccoon di manifester, ñu daal di ciy rey ñetti ci ñoom. Ne donc lu war ku lu détenu politique buñ bàyyi ci réew mi di Sénégal te kookee deful dara lu dul dem ci ay manifestation yi nga xam ne ab droit fondamental la bu ONU daal di jox bépp nit ku yeewu ci àdduna bi, ne lu war ñooñee moom mooy ñu daal di porter plainte kii di président Macky Sall si lim leen jàpp te defuñu dara. Waaye tamit ci plainte boobee ñu daal di ci boole képp ku bokk ci gouvernement président Macky Sall te sabab tamit ñu daal di leen di jàpp ci kaso yi. Ginnaaw li ni mel, buñ sukkandikoo ci journal bii di Le Quotidien, kii di président Macky Sall daa bëgg a bàyyi dialogue national bu mu ootee, daal di wéyalee mbir mi ci liñ dippee ay consultation. Si li ni mel, journal bii di Le Quotidien ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba sept sages ñu nekk biir Conseil constitutionnel jëlee ndogal daal di dàq ndogal lum jëloon te muy dàq élection yi ci réew mi di Sénégal, ñooñee jëlaatoon nañ beneen ndogal daal di koy dénk bés bi nga xam ne moom lañ fi war a amalaatee élection yi ci réew mi di Sénégal. Ndax ci le 25 février 2024 di bés bu ñu waroon a amal élection yi ci réew mi di Sénégal, bés boobee mënatuñ cee amal ay élection ci réew mi di Sénégal, ndax campagne électorale yi 20 jours lañ ko waroon a amal ci réew mi di Sénégal, te loolee daal dinay romb ba noppi, kenn mënatu koo amal 20 jours.
Ndax délai yi daal dinañ koy weesu ba noppi. Si li ni mel nag, kii di président Macky Sall, sëgëm waa Conseil constitutionnel ci meilleur des délais lañ ko waxoon. Kii di président Macky Sall, ci waxtu bi ñuy wax nii, moo ngi nas ay pexe ngir li ni mel daal di antu. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne buñ sukkandikoo ci journal bii di Le Quotidien, kii di président Macky Sall tey lay tàmbalee lu ñu dippee ay concertation, maanaam ay waxtaanu biir nekk, jëmale ko ci membre yu nekk ci société civile bi, jëmale ko ci ñenn ci acteurs politiques yi, waaye tamit daal di koy jëmale ci guide religieux yu nekk ci réew mi di Sénégal. Ba tey buñ sukkandikoo ci journal bi ñu dippee Le Quotidien, ne kii di président Macky Sall, consultation yooyu muy amal dina ko amal tey, waaye tamit loolee dina ko wéyandil ba suba. Ne ginnaaw li ni mel lay soog a génn daal di xamal Sénégalais yi bés buñ jàpp ngir ñu daal di si amal élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna génn na daal di andi ab xibaar gu yees gu naqari, daal di koy jëmale ci kiñ dippee Didier Badji, di gendarme bu réeroon ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne depuis ba frère am bii di Didier Badji ak Fulbert Sambou réeree woon ci réew mi di Sénégal, te loolee amoon le 18 novembre 2023, ne si mbir moomee kii di Fulbert Sambou rek lañ gisoon kooram. Waaye tamit ne ci mbir moomee, ginnaaw ba kii di Didier Badji réeree, ñu koy seet ba tey gisuñ ko ci réew mi di Sénégal, ne état bu Sénégal dogoon na salaire am bañ koo jox famille bi nga xam ne kii di Didier Badji moo leen doon soutenir. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna daal di woyal ne soxnaay kii di Didier Badji te muy uyoo ci turu Daba Diouf Badji, kookee nga xam ne ab médecin bu jàmbaari la woon, kookee moo ngi tàmbale woon carrière am biir Sénégal, ndax Mbuur la njëkk a exercer métier boobee di médecin. Ne ginnaaw li ni mel, ngir poursuivre carrière am la daal di dem France ngir wéyali métier boobee. Kii di Guy Marius Sagna daal di wéyal ne kookee di Daba Diouf Badji, ci loolee la doon soutenir waajuram yi, waaye tamit ci loolee la doon soutenir doomam yi nga xam ne ginnaaw ba seen papa disparaître ci réew mii di Sénégal ba tey état bi nanguwule naa jox salaire. Ne kookee di Daba Diouf Badji, di jabaru kii di Didier Badji, ginnaaw ba mu feebaree depuis début mois de janvier 2024 bi ñu génn, ne kookee di Daba Diouf Badji daal dinay ñàkk bakkanam tey ci lundi bi di 19 février 2024. Kàddu yu ni mel la kii di Guy Marius Sagna yëkkati, daal di xamal Sénégal yi que ne kii di Daba Diouf Badji, nekkoon jabaru kii di Didier Badji, daal dinay ñàkk bakkanam fam doon liggéeyee fële ca France. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.